Wax la leen doom boobu, ndax bëgguma bàyyi xas mi, pareeguma ci. Meññeet fooy teefu dimb boobu. Ci li nga wax dëgg la, parce que dafa am protéine, am lipide, day joxe cawarte, énergie, am protéine, di tabax ay yax, di tabax cellule muscle yi, di tabax yaram bi, baax ci xel mi, baax ci xol bi. Loolu mooy lenn. Ma ñëw ci xasum dimb, ndax parew ma.
Pareeguñ ci xas bi, waaw.
Dama laa wax lenn li muy def yu bari, waaye am na mëninam, am na foo xam ni itam moom xasum dimb dafa fort. Mooy ñi nga xam dañoo am hypercholestérolémie, maanaam ñi nga xam ni seen cholestérol LDL, maanaam cholestérol bu bon bi, dafa bëri ci deret gi ba ëpp, mën a jur ay maladie cardiovasculaire, mën a indi ay diabète, mën a indi ay tension, mën a indi problème yu bari. Xasum dimb bi daf koy wàññi.
Cholestérol bi.
Bu bon bi. Dafa am ñaari façon cholestérol. Ñi jàng tubaab di ma déglu xam nañ cholestérol LDL ak cholestérol HDL. Cholestérol LDL mooy cholestérol bu bon bi. Xasum dimb bi ak acide nicotinique bi ci nekk daf koy, ak yeneen principe actif yi ci ne yoo xam ne mënuma ko lim, ndax dañuy wax rek l'essentiel. Dañuy wàcce cholestérol bu bon bi, mais moom li ci neex du yem ci wàcce ko, day yëkkati cholestérol bu baax bi. Xam nga xeex bi dàq ci xeex mooy mën a dóor nit ki ba noppi amaat geleen doole gu yeesaat. Xam nga boo combat benn nit, nga dóor ko, mu dóor la, gañe nga ko, waaye yaa ngi kii nag day dóor la leen ba mu daanu, moom mu yëkkatiwaat lu yees. Cholestérol HDL bi daf koy régulariser, yëkkatiwaat ko ci taux bi gën a baax. Te sëñ bi, deret bu fekkee dafa niin, bëri cholestérol bu bon, mën na indi nit ki jekki-jekki am hypertension. Moo tax garab bi dafay wàcc tension. Du ma ci dugg ndax li muy faj yëpp mun ma ci dugg. Waaye noonu itam la baaxee ci ñi nga xam dañu am diabète type 2, ndax ñaari façon diabète am. Mooy ki am diabète bi nga xam ni ci giirug dundam dafay pikiiru wala dafa nekk insulino dépendant, fu mu toll dafa soxla di def ci yaram bi ay insuline. Insuline bi nga xam ni pancréas bi moo war a liggéey hormone boobu. Pancréas nag ci nit ñaari liggéey la am. Benn liggéey bi daf koy liggéey pour mbàq yi ngir seeyal, nga bàyyil ma. Beneen liggéey bi ma am moom pancréas bi mooy muy liggéey hormone insuline bi nga xam ni mooy tollale, mooy natt suukar ci si deret ji ba li su yaram bi deret ji soxla ci suukar mu jox ko. Bu ko defee nag moom dafay dimbali pancréas bi ci mu mën di génne ay insuline, di régulariser suukar si. Moo tax ñuy utiliser xasum dimb si diabète dañuy faral di am seen taux de glycémie, maanaam suukar si ñu natt ne war tax buñ ko xaymaa warta weesu ci deret. Moom xasum dimb bi daf koy wàcce ci benn, du ko wàcce, ndax bëri na ñuy faju fi jabet. Dama leen di yërëm, xasum nangam lay xooj, xasum nangam lay xooj, ñoom hypoglycémie, soit ñu feebar mbaa ñu daanu, wala loolu jural leen wàcc gi muy wàcc, bu yàggee rek seen suukar yéeg, ñu dem coma diabétique. Gis naa ko. Moo tax gis nga xas yi ak reen yi ak xob yi dafa laaj une parfaite connaissance, xam-xam bu xóot.